Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëree.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
Asalaamaaleykum. Tey nag ñu ngi fii Géejawaay ci spécial Korité, ma ànd ak Lamine Seck Lutte TV. Tey nag ñu ñëw seet si Dieye Sène, ni ku baax. Ñu fekk fii Ndiarka Seck, borom Suisse, artiste bu mag a mag, fekk fi doomam Mbay Guy gi, ku saf xorom a ngi nii. Nu mu tudd? Buur géwél a ngir saf na xorom. Kii grand bi xaw ma ko njàmmee doomu Jéego googu. Jéey, maa ngi lay nuyu. Jéey seen di nuyu Kumba nag. Ah waaw, sama xarit la de, wax naa ko, garantil naa ko. Kumba soxna Jéey la. Jéey nag ay sonam, macha Allah, ñi ah am na, mais Kumba day sama xarit. Liiru ñee dañ di xarit liiru, feete ak liiru, nebbuwunu ko, laquwunu ko, te am na ku dëkk Reefan koo xam ne ñoo dëkk mu bay ma fi ànd ak liiru. Loolu naqari ma. Kumba ne ma yow laa àndat. Kon Kumba moo taxit bi lay maa ko garanti doom wujj, yàgg naa ko garanti. Jéem lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Moo tax keneen ki sànq nga ne doo ko nuyu, dégg naa ko sànq mu naa la doo ma nuyu, nga naa ko nuyuwuma la, waaw.
Dëkk dafa fort. Yow mii sax Bawol nga dëkk Géejawaay, mais da nga bëgg Bawol. Te ku gis mbay guy gi, gis wuli, gis Tapha Tine, nii nga soo ci moom, gis Ndiarka Seck, nga xam ne nit da ngay bëgg sa dëkk. Yow da nga bëgg Bawol. Mën na sax tëdd njaaxaan naay ne ah comme Bawol laa dëkk ak Géejawaay, damay tëdd njaaxaan naay, mais far ba ma xam ko duma ko nuyu.
Waaw Wuli, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp nag, kana ci bopp ba ci kii ci nekk ci monteur yeeg ñëpp, di nuyu suñu rakk ju baax Lamine Seck, nga xam ne ba mu ñëwee ba léegi yàqul dara, daa defar rek. Li Olof di wax naan ku yokkul da ngaa wàññi, waaye Lamine mention spéciale ci yokk gi mu yokk ak yar bi ak lépp daal, parce que nit moom boo nee yaru na rek daanaka lépp ngi ci biir. Waaw, di nuyu samay mbokk yëpp nag, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Di nuyu waa Géejawaay bu baax, parce que nit day tiitaroo fi mu dëkk. Ñun fii la ñu am, mooy suñu lépp. Di nuyu waa Touba, di nuyu waa Daaru Salaam, di nuyu waa Kuluk gama dëkk, Bawol gépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu mbokk yi ak mbokki jullit yi, di leen bàyyi balu àq te di leen baal àq, ci di wax ne weer wii ñu jóge nii nekkan ci muy koor gi, yàlla nañ Yàlla nangul koor, yàlla nañ Yàlla defal jàmm, yàlla nañ Yàlla dolli sutura, yàlla na réew mi neex, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Li nga xam ne moo am ci àdduna bi, muy guerre bi am Ukraine ak Suisse ak yeeg yooyu noonu, yàlla na jeex ak jàmm, ak Russie, yàlla na jeex ak jàmm, parce que bu jeexut dana metti ci du li kenn yaakaar na ci ñaari réew yi lay metti, dana metti ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kuy ñaan da ngay ñaan guerre bi jeex ak jàmm, réew yi yëpp am jàmm. Nga ñëw fii ci kër gi nag, fekk ñu fi ñun ñëpp ñu nekk fi, comme ni nga ko waxee, sama xarit Mbay Ñaa ak Njàmme ak wal Baya Sëñ Mansour ak Mbay Guy gi nga xam ne foo ma gis daanaka gis ko, ak kii nga xam ne nag suñu lépp la, muy suñu tiitar di suñu sak, ñu di ko ndamoo, di ko tiitaroo, di ko sagoo fu ne, partout dans le monde, ci àdduna bi fépp, parce que duñu wax Géejawaay kese, doomu Géejawaay lan waaye dem léegi Yàlla dogal na ba ñëpp a ko bokk. Loo am ci moom rek da nga koy sant Yàlla suñu borom, gërëmee ko ko. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, muy Njarka, di nuyu waajuram bu jigéen, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu famille bi, soxna si ak soxna yi sax laay wax, di nuyu sama jarbaat Abdou Sène ak famille bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ak Malick, bàyyiwuma kenn, ak Fallou mi nga xam ne mu ngi ni suñu ginnaaw. Vraiment maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm. Ma bàyyi la nga eggale ak Njarka, ma doon ubbi pour nuyoo rek, parce que moom bu toogee ñëw nekk ak man, lépp lu ma war a wax ci moom la, lu ma war a def ci moom la.
Naa laaj tuuti tey julli gi bi nga xëyee. Jéey moom ñi mën a koor.
Waa, xam nga koor li tax ñu ñeme ko, dañu cee yar. Su ma juum bi ñu am 600 la ñuy forcer ñuy woor 6 at.
Bañ koy am la ñuy forcer ñuy woor, la ñuy teg ci yenn yi. Te aussi itam Yàlla dogal fii ñu nekk di ay tool di fi bay, daanaka duñu am jotu lekk. Xëj na mar gi rek moo ñuy xaw a kii, mais duñ ko am. Ndax bu fekkee yow da ngay xëyee sa kër dem bureau, jóge bureau dem ci àll bi, nekk ci yenn situation yi, am lu bari nga di ko daw, daanaka doo añee sa kër, doo ndekki. Boo lekkee guddi la, kon daanaka yow koor du la xaw a metti ci yow. Te weeru koor itam jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, defal sa bopp la. Kon yaakaar naa du am dara luñ koy fay lu rek àndandoo def ko ni ko Yàlla bëgge, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko vraiment, waaw.
Tey ci Korite gi noo xëyee ak bi ngoon jotee noo def?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag korite gi bi ñu xëyee lépp lu war ci man, xam man jaam ñi dañ ma bëgg, nit ñi dañ maa bëgg. Bi nga xamee ne biñ nee la ginnaaw 3 fan bi mu desee ci korite gi, liñ ma indi ci yére dafa bari. Sama goro yëpp indil nañ ma yére ak samay xarit yoo xam ne moo jëm ci wàllum ñu war koo lekk, wàllum lekk ke wala nangam ak yooyu. Yaakaar naa lu ma juróom-benni oto taxaw nañ fi, ku ci ne wàccee dañ ne dama ne lii fan laa ko jëmee ci àdduna, dama mujj sax di ko jox nit ñi. Ku ci mel ni Abdoulahad Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, mu yónnee ma ñetti xar. Waaw. Ku ci mel ni Alsane Diallo, mu yónnee ma ñetti xar. Ku ci mel ni Cheikh Kébé, mu yónnee ma ñetti saako ganaar. Te ku ne xam na ne bu dee wàllum yàpp fii ci Sénégal, gisuma ku ma ci ëppale. Ñoom ñëpp maa leen ko ëpp di def. Li ma ciy def kenn du ko fi def. Waaye sénégalais moo bëgg nitam, teraanga yi di jóge fene di ñëw. Boo ñëwoon fii démb sama ci kër gi fii, lu ma 100 bool ñëw na fii ay yàq. Nit ñi fu ne la ñu tibbee indi, fu ne la ñu toggee. Am na ñoo xam ne dañu togg ay xar ba pare. Ku ci mel ni sama rakk di sama xarit di lépp di sama secrétaire Coro, defar bool yu baax, boole ko lu bare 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 ak ay tiseeg yeneen indi ko. Boo gisee ma ne la yàpp bi kenn ëppalewu ma ko, man ci yàpp bi laay yëngu. Yàpp, foie, fromage, frite, yooyu yaakaar naa ñu ko indi fii di ko dugal Sénégal, man ci ñi nekk première ci laa bokk. Lool moo tax ma wax ne loolu. Mais vraiment ku ci mel ni sama rakk Marème, teraanga yi ñëw na, lépp ñëw na. Damay dem sax ba du ma xamante lu may def. Ak sama rakk Boubacar, xeetu façon boisson bu ne mu dem jëli ko rek ñëw indil ma ko. Ak sama rakk yi nii, façon yére bu ne ñu indil ma ko. Man daal maa ngi sant sénégalais yi baax, xamatuma lu may wax. Waxan naa ko ci benn kii, ma ne xamatuma lu ma leen di def, waaye ndax niñ ma def a tax. Maa ngi leen di ñaanal teraanga yooyu ñu am, Yàlla buñ ko tàggoog moom, Yàlla nañ ko yàgg am. Ndax man li ma gëm, liggéey laa gëm. Te ñooñu ñëpp ma lay wax, ku ci ne dama laa jaarale ci yoon ba nga mën a def. Dama bëgg nit muy defal kilifaam, dama bëgg nit muy yëg kilifaam, dama bëgg nit ñuy def ay teraanga yu am solo, di ko deflante, di ko waxlante, parce que fekk foo xam ne nii dara nga fa nga def fa, day gën a yokk rek, gën a baax, indi jubale ak njaboot. Man itam Yàlla dimbali na ma, lépp lu ñëw ma woo samay doom na leen di wa def lii, ñu gis ko, ñun ñëpp ñu comprendre ko. Te nit ñi du tey rek lañ ko def. Tabaski noonu laa dëkkee, Korité noonu laa dëkkee, événement yeneen bu jotee noonu laa dëkkee. Moo tax sax Yàlla dogal na ba nga xam ne man sama kër du am xew, man du ma def xew, parce que su ma xewlee nit ñi dañuy sonn ci man. Kon daal maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di balu ñëpp ak ku sa teraanga ak si ak si wut ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa deseel nit ñi, maa ngi leen di balu ak. Lamine kontaan li nga ma may nag ba ma taxaw di ko waxee nii, vraiment itam kontaan naa. Jabaru Fàllu mi heure bi démb añ bi mu fi indi mënul jeex. Muy Xadi sama jarbaat la, Fàllu sama jarbaat la takk nekk ci man. Xam nga yooyu kenn mënul wax xeetu teraanga yi am. Kon nit ñi nañuy jéem a roy ci yooyu, di deflante lu baax. Boo déggee ma ne la goro yi sànq, looloo tax dama bari ay xale yu ma yor, ñëpp am ay soxna. Bu koor jotee ñii indil may mbasin, ñii indil leneen, ñii indil lii, ñii indil làng. Bu koor te jotee ñu sonn ci man, ndogu yi fu ne lay jotee lu ne. Vraiment kontaan naa lool, kontaan naa trop trop trop. Yàlla dafa ma teel a def kilifa, ma nangu ko itam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw, nit ku baax la. Fi mu waxee Lamine, il faut ma sant ko. Li la jox lépp yaa ko mérito. Njarka dinaa jox nga ñëw foofu sax, parce que man mii Lamine Jàngi Reefan saa yu jotee moo may jox yàpp, jox ko Jibril Thiaw maire ak pomme de terre yooyu nga xam ne kenn du ko xolli, dañ koy dagg xolli te def ci mbuus. Damay tiitaru Reefan, doo dagg, doo def dara, da nga ñëw saaf li neexul. Nit ku baax la. Njarka balaa maa laaj jéey njarka mii waaw. Jéey waaw. Lamine Jéey aussi nekk promoteur bu mag, mais ren day mel ni gis ñu la nga teg la wala ren teg nga.
Waaw, ren tëgg nañu ay làmb, def nañ ñaari journée su ma juumul. Waaye xam nga nag duma ci mën a xuus ba sori parce que damay fàtte, dama koy foget. Ñi nga xam ne ñoo jàppan date yi, ñoom ñoo mën a jàpp ak mbër yi ñu tëggan. Vraiment maa ngi leen ci encouragé bu baax, di leen gërëm, muy staff Dieye Production. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, njiit la Abdoulaat Lamp Fallou, Abdou Sène, Malick, ñoom ñëpp, Mamour Gueye, ñu taxaw ci vraiment. Ba fan yee passé ne ñëwoon nañ ci ñun, ñëwoon nañ ci man, indil ma benn document boo xam ne nii ñaari mbër dañ cee nekk, ñu bëggoon combat boobu, mais je pense que Yàlla mujj ko sottal, ñu ngi ko doon xaar.
Papa Sow la ak Siteu, fayoon na ci lu avancé, lu très avancé. La moo tax tegoo boobu comment? Parce que boobu bëggoon nga ko ba fay ci prix bu baax a baax.
Waaw, combat boobu Yàlla dafa dogal ñu jaar fi ñu war a jaar, dem ci Abdoulaat waxtaan ceeg moom, mooy ñoom ñaari kaawu mbër yëpp. Bi ñu demee ci Abdoulaat, Abdoulaat représenté ma combat bi, na ma combat bi war naa mën a nekk. Ma ne ko man la ma waxoon démb laay wax tey rek, lépp lu ngeen dogal rek ma sottal ko, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ñoom ñu ngi ci doon waxtaan. Français bi ma nekkee Inde laa dégg ne Papa Sow ak Siteu keneen tëgg na ko. Ñu ciy sant Yàlla bu baax sax, ndax lu nekkul sa wërsëg rek doo ci jot, luy sa wërsëg di nga ci jot. Kon mbër yaa ngi fi, bari nañu, ñun ñu ngi fi, Yàlla nañu fekkee. Maa ngi leen di wax ne nañu demaat encore xool lan la ñu bëgg ak lan la ñu mën a def, ñu def ko, jàppale Sénégalais yi, structure bi dox.
Da ngay taxawaat ren combat bu mag bu jëm déwén wala yaa ngi ci wala ne ko ci pour combat bu mag a mag?
Waaw, loolu du dépendre ci man, dépendre ci man, mu ngi dépendre ci staff bi. Man ku ne xam na ne lépp lu ma taxawal ba muy sotti, damay jël dénk ko ay nit. Ñooñu ma ko dénk ñooy xool nan lañ koy doxalee. Man du ma dénk kenn di ko fakastal, dama lay bàyyi loo doxal rek, ñu toog waxtaan, ñu xam ne lii noonu la, nga ànd def ci.
Dama dégg léegi nga ne ñi ma àndal, buñ ma waxoon ne fayal 100 millions ci combat bi, ma fay ko.
Waaw, loolu ci ñoom la dépendre, ñoom ñooy waxaale, ñoom ñooy xool lan la ñuy def. Man xamoo lu mbër di fayeku wala lu mbër nekkee. En fait ñoom lu ñu dogal rek ba d'accord ci loolu, man bu soobee Yàlla bu ñëwee man financement bi rek laay def, ñu ànd dem liggéey ci loolu la.
Mais amateur yëpp ma yóbbante bëgg combat bu mag muy Tapha Tine Eumeu Sène. Comme bëggoon nga Papa Sow Siteu, to xam naa yooyu combat kese yi benn la presque bu boobu, est-ce que yaa ngi ci?
Waaw, maa ngi nuyu encore Tapha Tine bu baax, di sama wóllëre, di sama lépp, di ko baalu ak di ko baal ak moom ak ay mbokkam ak Eumeu Sène itam, mu nekk nit ku baax. Combat boobu nga combat bu jaadu la, diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène dafa war a leer, dafa war a taxaw. Maa ngi ciy tàllal loxo Dieye Production. Dieye Production boo déggee ma wax la ko, mooy ñoom Abdoulaat. Waaw, ñoom Abdoulaat moo tax moo la koy wax. Mais nag comme suñu papa Gaston, ñu ngi koy nuyu bu baax, dafa taxawal Eumeu Sène, jox ko avance, loolu yëpp mu ngi dépendre ci moom. Mais nag daanaka bool bi la rek, ñu sotti ci laax bi, sotti ci soow mi, boo lekkee bu safee suukar day neex. Ñu ngi ci woo suñu papa Gaston bu baax, ñu xool loolu nan lañ koy doxale ba diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, Sénégalais yi ñoo ko soxla, ñu taxawal ko.
Commencé nga ci dox wala commencé ko?
Non, commencé wu ma ci dox. Déggoo li ma la wax, man du ma dox làmb, du ma def dara ci làmb, damay ñëw rek toog ñu ne ma làmb ngi nii. Man su ma man li ma mas a doon ci làmb mooy amateuru làmb, su ma sañoon loolu lay gën a doon.
Ah, boobu de moom la amateur yi boobu Tapha Tine Eumeu Sène. Comme yow amateur bu mag nga, kon Abdoulahat ma maa koy woo appel na ko dox. Gaston laay ñaanati rek, man sax suma ñaan ko na ko teg mbaa mu dimbali ñu bay jéey mi teg ko.
Mais Tapha Tine Eumeu Sène, ku ko am def ko mois de février, dara dàqu ko. Moo tax ñun ñi di wax ñun amateur yi, non déet, du bu man su ma ko tëggee, man su ma ko tëggeen, man personnellement février laa koy def. Waaw, su ma ko tëggeen mois de février lay doon, mais waxuma la dama koy tëgg, dama la nekk amateur yi dinañ ko nam mois de février.
Xam nga gars yi dañuy wax ay 1er janvier, wax ay kii, ay nangam ak yooyu, mais bu leen fàttaliku mois de février, ay lamb lamb yi gën a neex daanaka mois de février lay am.
Mais Tapha Tine bu dul Eumeu Sène yëpp kooku bëgg a jox wala Eumeu Sène rek a fi nekk bu boobu la amateur yi.
Yow en tant que promoteur nga may laaj wala en tant que? Ah voilà, kooku nag mu ngi dépendre ci promoteur yi bëgg làmb. Ñoom ñooy xool kan lañ ko war a mën a dox digganteem ak moom. Mais bu pënd bi wuree daal, Tapha Tine war naa mën a bëre ku ne. Looloo ngi ci, nañ ko bàyyi xel itam. Bu pënd bi wuree, Tapha Tine war naa mën a bëre ku ne. Lac de Guiers a ngi fi, Balla Gaye a ngi fi, Modou Lo mu ngi fi, Ama Baldé mu ngi fi, Gris Bordeaux ngi fi. Te Tapha Tine, bu leen fàtte ne moo ëpp ay adversaire ci làmb ji. Am déet? Seetlu nga baax li ma la wax. Amul kenn kuy takk ngem fi Tapha Tine ne bàyyi naa la fi. Ñëpp lay bëreel ba mu des waa Bawol, voilà.
Man doomu Bawol maay wax, Tapha Tine Eumeu Sène la waa Bawol ñëpp bëgg, la waa Réfane bëgg, parce que rawaas yi dafa bari léegi, Tapha Tine amagul rawaas.
Waaw, combat jàng boobu de combat bu neex la, ndax xam naa ne Eumeu Sène bëgg na ko, Tapha Tine bëgg na ko, Sénégalais yi bëgg nañ ko. Kon nag képp koo xam ne ni rek def nga ci sa wërsëg, Yàlla tëggaloo la ko, Yàlla na nga ci gañe. Mbër yi gañe ci Sénégal, gis ci seen bopp, voilà.
Njarka, ma lay nuyu. Kii nag mooy Njarka Seck. Man ñu ngi doog a gisee mu nekk Suisse, moom itam nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax. Te ma fekk la kër Jéey suur Korité, loo fi def?
Wuli, maa ngi lay nuyu di la ziar. Comme ni nga ko waxee, sunu déggante téléphone yàgg na, waaye tey la Yàlla dogal suñu gise. Ma am ci mbégte mu rëy ci gise bi, waaye am mbégte mu rëy tamit ci daje bi fi mu amee, muy kër Dieye Sène, Dieye Production. Xam naa balaa maa jàll ci loolu, damay nuyu Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yi, nuyu réew mi, nuyu bitim réew, nuyu waa Lutte TV mi nga xam ni damay waxaaleel waa bitim réew ni ñoom fépp fuñ nekk, bu combat bu mag amee fii ci Sénégal, Lutte TV bokk na ci liy tax ñu mën koo seetaan, bég ci. Moo xam direct la, moo xam différé, moo xam émission yi, moo xam face to face yi. Lutte TV vraiment ñi ngi lay remercier ci turu diaspora bi yëpp. May baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñu fekk ko at yu baree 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 bari, te Yàlla nangul ñu sunu koor, te def Sénégal jàmm, comme ni ko Jéey waxee sama papa. Waaye bitim réew tamit, lu mel ni Ukraine ak Russie, Yàlla delloo si fa jàmm, ndax jàmm jooju day concerner monde entier. Nga laaj ma laaj boo xam ni bég naa ci tënk rek. Fii nga ma fekk muy kër Jéey Production, sama kër baay la, sama kër papa la. Su ma naan sama kër papa la nag, ñoo bokk gox bii ñu dëkk muy Géejawaay. Buntu këram gii, boo ko génnee, da ngay topp tëli bi ba sama buntu kër. Waaw, waaye Yàlla def nag muy nit ku baax, di nit ku am valeur, di nit koo xam ni Géejawaay gii mu dëkk, bi mu fi ñëwee, àdduna ku yokkul yaa wàññi, waaye moom macha Allah dafa yokk, ndax bari na ndaw ñu nekk fii ci Géejawaay, bi mu fi tuxusee la leen woo, jox leen ay place ak ay métier, daggal leen ay salaire, ñuy liggéey di teral seeni waajur, di takk ay soxna. Mooy li mu wax léegi ni bu bis yu mel nii amee wala événement, yekk yi day bari, teraanga ji bari, parce que teraanga yi mu defoon tem bari yooyu, macha Allah, mooy delsi ci moom, ndax ñenn ñi moo leen jox liggéey, seeni soxna di ñëw, ñenn ñi moo leen jox fi nga xam ni fa la ñuy terloowee. Yàlla dogal nag ma naan ko papa, parce que moom sama baay moo ñu boole. Yàlla dafa dogal mu ñëw Géejawaay di ànd ak sam papa ci ànd bu rafet, di ànd ak sam papa buy dem yóbbu ko, buy wax jox ko kàddoom, buy def jiital ko ci li muy def. Ba sama papa jooju ñu koy ñaanal tey ci bis bi, ñu koy ñaanal tey ci bisu julli gi, fa mu nekk ca Touba Baqiya, Yàlla na ko àllaaxiraam gënal àddunaam. Loolu nag moo waral tey bi ma toogee ci korite gi, ma ñëw ziyaar si ko, waxtaan ak moom, ñu bokk ñaan, bokk sant Serigne Touba, ndax moom nit la koo xam ni ci sant Serigne Touba la dëkk, ndax ñun leer nañu ni gis nañu wasilaam, gërëm ko ngërëm loo xam ni da ko jotal sama baay boobu ma lay wax, taxaw jottali kàddu yi muy kër maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Te maam Cheikh Anta amee fa ngërëm doy na sëkk ngërëm, ndax Serigne Touba moom la njëkk a gërëm. Ma ni maam Cheikh Anta amee fa ngërëm Daaru Salaam doy na sëkk ngërëm, ndax moom la Serigne Touba njëkk a gërëm. Daaru Salaam la Serigne Touba njëkk a sañ ci dëkk, loolu la mag ñi jàngale. Waaye bu mu jógee Daaru Salaam di sañc Touba, daa bàyyi dëkk ba ak maam Cheikh Anta, booleel ko ci ay dongo, soo ko dem sañc Touba.
Kon maam Cheikh Anta mi Serigne Touba njëkk a gërëm Daaru Salaam, moom bu amee ngërëm kër maam Cheikh Anta, loolu ngërëm doy na ngërëm. Ñuy jaar nag ci ngërëm loolu doon ko siyaare si, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal xéewal, waaye di ñaan Yàlla li nga xam ne loolu la nekkee Géejawaay ak Bawol ga mu dëkk ak fii ci Sénégal gépp. Géejawaay nag kool mburu tuddub dëkk fi laa dëkk, mu dëkk fi, waaye Bawol mooy cosaan li ci moom, waaye man mii di cosaan ci man, ndax man sunu dëkk ngay mbaale boo fa jëmee da ngay dem ba kër Ibra Yaasin, mbaa nga dem ba Daaru Xafoorug maam Saliou Fall, soo ko jàdd rong-rong boobu bu xonq bi ci wet gi. Kon ñoo dëkk lépp di Bawol, muy nit ku baax nag, macha Allah.
Jërëjëf Njarka.
Kay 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 na ñëw ci jéey, jéey toogal, jéey toogal. Non, moom.
Ñu fekk fi ku baax burger ki saf xorom ki nga naa def.
Wuli maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Serigne Touba, di ñaan Yàlla sama kàddu gi mboolem koy dégg rek tabarkalla. Maa ngi sàkku ci yow nga jéggal ma, maa ngi lay jéggal bu baax a baax. Tey ngeen fekk ma suma kër xarit, suma kër mag, suma kër tabarkalla, nit ku baax muy Alaaj Jee Seen. Ginnaaw Yàlla nag damay nuyu mbay guy gi, di la nuyu Lamine bu baax a baax, di nuyu Njàmbe, di nuyu sama mag Njarka, di nuyu mboolem tey ku nekk fekk jataay bi, di nuyu Cheikh Mouhamadou Fadal Male, di ko sant bu baax, di ko ñaanal. Li Njarka Sekk wax doy na sëkk, ndax mbaxala ma dàqal dama daa këtt bu talu talu ko. Kon tey su nekkee ci réew mi di jëf lu baax te baayam yaag maam ya nekkan ca, kon nañ ko ñaan Yàlla mu àggale ni aw yoon. La baayam mi nekkan rek, la maam mi nekkan ca la teg bëtam di ko doxal, ndax kii ngar mi ak jomb-jomb ak nungu liggéey yàgg na kër maamam, ndax mi ngi dëkk Kulugu Mor Seen, maamam def lu ne kër maam si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu judd nag yeesal loola bëkk dem nañ ànd seen dëkk mu def fa lu rëy rëy. May ñaan Yàlla Sekk Yàlla seen Yàlla say ndam yokk ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm jigéen ñi nekk ci kër gi, muy kër gi muy kër gële, su ma fekkee ku ma fee mu teeru ma teral ma, su ma fekkee say fale mu teeru ma teral ma. Kon nag lépp rek dañuy ñaan Yàlla moom mii mu gën a man li muy man. Alalam nag dara mënu ko yóbbu lul Serigne Touba, alalam dara mënu ko fëkk lul Serigne Touba. Alalam la yor di liggéey di jaayante. Sëñ Axma gërëm na ko, sëñ Axma ku mu gërëm maam sant borom Daaru Salaam ak Gaawaan gërëm na la. Kon nag Lamine du nu guddal kaddu yi daal, dañ toftal rek ci kaddu yi sama mag teg mu Njarka Sekk. Yéen Yàlla guddal seen fan, jërë ngeen jëf.
Jëla tagoo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax encore rek. Waaw, di gën a góorgóorlu bu baax. Dégg naa li yar ko wax ak li wal bayaa wax, dégg naa li ñëpp di seede. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla nañ ko yàgg a fekke. Maa leen di nuyuwaat bu baax Lamine Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm encore parce que gone gu yaru la. Sant naa Sénégalais yëpp, sant ñëpp, di sant waa bitim réew bu baax nag. Su ma nee waa bitim réew, bàyyiwuma kenn, ndax bari na réew yoo xam ne nii ci àdduna bi dama fay dem. Di ndokkeel sama xarit yeeg sama am di jàmm yi nekk Ukraine, ndax man ku ne xam na ne Ukraine dama faa bokk, ndax yàgg naa faa dem, yàgg naa fa di dem, yàgg naa faa nekk. Man fépp laa dem, fépp laa dem, mais Ukraine la ëpp ay xarit. Waaw, la ëpp ay xarit, ay tubaab ak ay kii ak yëpp di samay xarit. Maa leen di bokk ak ñoom li nga xam ne moo fa xew, leen wax ne Yàlla na jeex ak jàmm. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.